Mbokk yi, xaritu téléspectateurs yi, Ketchup la ñu jàkkaar lool. Mi ngi fi nga xam ni moom moo di si restaurant bi di Chez Ketchup. Donc tey ubbeegoo ko, le 18 nga ko ubbi, mais sénégalais yi ñu yëngatu ci showbiz, showbizien yëpp ñëw tey lekk si yàpp ci dibu mbasa bi. Ketchup, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, ñaanal la taysiir, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin. Boucher Ketchup, incha Allah da ngay ubbi sa entreprise bu bees, tuddee ko Chez Ketchup, te wax dëgg Yàlla yaa ngi wàcc ouverture. Donc Boucher Ketchup, ginnaaw tey bi ngay wàcc inauguration bi, tey sa xarit, sa mbokk ñëpp ñëw nañ, mais tey ñu gis la nga ànd ak waa Subatel dem seeti sa frère Wally, yëgal ko bés bi, mu ne la dina ci teew. Tey ban kàddu nga jëkk a yëkkati?
Waaw, dañuy santaat Yàlla, julli si Yonent bi rek, sant suñu ñaari waajur, di wax ni lu rafet rek a rafet, te lu rafet nag moom kenn du ko ñaawlu, te ku ko mën a ñaawlu it day rafet rek, ndax nit mbir mun ta rafet ba nit mun ko ñaawal. Lu ñaaw nag day xëy di ñaaw ba set. Te Wally nit la koo xam ne su sénégalais la, xam nga, amul ak kenn problème, amuñu ñun ñii, amuñu ak moom problème, moom it amul ak ñun problème. Mais showbiz la, dañuy ku nekk ràcc jëmale sa kanam, mais du ñaaw, du am lu ñaaw. Waaw, Wally ak Pape Diouf ñoo far, Pape Diouf ak Wally ñoo far, Sidi ak Wally, Pape ñoo far, Wally ak Youssou Ndour ñoo far. Mais bu showbiz ñëwee, ku ci ne am nga sa produit boo xam ne moom ngay fësal, ndax ku nekk sa mbir nga bëgg muy jëm ci kaw. Mais bu ñu defee loo xam ne tey pour sénégalais yëpp la, dañ ko ciy boole ndax sénégalais la. Moo tax ñu def Zénith, xam ni sénégalais yëpp ko moom, ñu boole ko ci. Restaurant bi tamit ñu xam ni sénégalais yëpp ko moom, ñu boole ko ci.
Bi nga ne ko il faut nga ñëw, et puis bi ngeen gisante yéen ñaar, nga dugg ci kër gi ngeen gisante noonu, Wally, Boucher, seen premier regard ñoom ñaar, ku ne xam ni nga ko doon tooñeeg ni nga ko doon kaañeeg yooyu, Magor mën na ma seede. Donc bi nga duggee ci kër gi rek, lu xew?
Laajal ma góor mi.
Bi nga ñëw di ko napp, looy nappee Wally?
Parce que man ak moom xamante nañ. Maag Wally dafa yàgg. Du tey de. Wally, premier concert bi mu def Amérique, man maa ko fecc. Bi ma yéegee, bi man feccee bay wàcc, daf ne ma: "Fils, bul dem, bul wéetal fii, taxawal." Parce que maa ngi moom yàgg nañ. Wally day dawal ba day dawal, day jóge Vogue.
Ak sa premier concert tamit bi nga yéegee Radisson, mu ne la kii kan la.
Non, du Radisson, loolu ay fen la. Loolu nit ñi ñoo doon fen, te man du ma tontu ci yooyu. Xamul tax su ma ci tontoo rek après showbiz day dee. Moo tax ma bàyyi noonu polémique boobu di dem. Dañuy fen. Wally musuma wax wàccal sama seen. Loolu ay fen la. Mais munu ma woon di ci tontu tey. Kii génn ne waa non non, Wally da ko wàcce woon mu mer, ma génn naan du dëgg nii, dañ naan showbiz day dee. Damay bàyyi noonu ñuy kërti kër, lépp système la. Wàññiwu ma dara, ñu may waxal lu dëgg, wàññiwu ma dara, daf may yokk rek. Moo tax musuma ci tontu, mais ay fen la. Musuma wàccee seenam, musuma yéeg seenam mu ne ma wàccal. Loolu du dëgg, ay fen la. Man maa leen ko leeral tey, te boo leen demoon ci moom laaj ko ko, mu ne la du dëgg. Amérique lañ njëkk a daje, Papa Coono ko fa indi woon muy g première partie. Mu ñëw yéeg, may ma yéeg di fecc, wàcc 2013, mu ne ma bul wàcc, taxawal fii. Ahmed Thiou mi ngi fa woon, moo ñu seedee. Mujj gi sax man maa toog mujj nekk fecckat bi, parce que buggul woon sax ma wàcc, te xam naa ne Sénégal la jógee, ma war ko yëngal, ma ñëw nekk doomu sénégalais. Mais showbiz mooy showbiz. Ñun dañoo am produit comme ñeneen ñi ni ñu amee produit. Moom am na ay nitam yoo xam ne moom rek lañ gëm. Man it am naa sama nit yoo xam ne moom rek laa gëm. Wally Seck, Pape Diouf moo ma dàqal way fuuf ci kaw Wally Seck. Ba àdduna di tukki, Pape Diouf mooy nekk top ci man. Mais jàmm nag jàmm rek la, te nit nag booy ubbi dara wala nga gis dara loo xam ne tey sénégalais yëpp nga ci dugal, doo ci génnee sénégalais, da nga ko ciy dugal ndax sénégalais la. Moo tax ma boole ko ci dem ba foofu, ñu dem di ko yóbbul lettre, ma waxaale ko sama bis.
Mun la lan?
Day ñëw, loolu la ma wax. Mais mu ne ma bu ñëwul ci inauguration bi it dina fi ñëw.
Xewlu fi.
Waaw, te xam naa ne dina fi ñëw. Xam naa ni du loo xam ni sax dama ko forcé, bu ko neexee du ñëw, mais teewul. Waaw, te léegi la fi rombaat nii, romb na fi nii léegi, klaxonné ma, ne ma maa ngi ñëw. Ma ne ko waaw, xam nga bu fi ñëwee ñëw na, bu fi ñëwul it garaawul, mais teewul jàmm la ñuy sekk. Su ma gisee dama koy nuyu, bu ma gisee damay nuyu. Serigne Touba moo ñu boole, Xaadimu Rasul, te murit la. Xam nga ñu war koo delloo cër bi bu baax a baax, moom it mu jox ñu cër bi. Boo gisee ni ma doon waxee moom, nga xam ne dañoo joxante cër. Waaw, te noonu lay demee.
Li paraka Wally nuyu na la nag de, ne la restaurant bi jëndal ay keek ay yooyu, enveloppe bi ak yooyu.
Wally.
Waaw, dégg naa nuyu na la de, jox la enveloppe bu duun.
Loolu moom doo leen ci xam dara.
Ah, Jaañ naan nu mu def ba xam ko kon.
Loolu moom seen yoon newu ci.
Ma góor ñaar la ko Wally.
Non, man gisuma lu mu ko jox ah.
Kañ loolu seen yoon newu ci. En tout cas Wally Seck.
6 millions la.
Merci, jërëjëf Wally Seck. Wally Seck yàgg naa lekk xaalisam.
Déggoo ma xanaa? Gis nga ma ni may gis nii, gis nga ma ni may gis nii, ku ma defal teraanga moo ko. Waaw, dama doon dajeeg moom mu taxaw, moom mooy taxaw. Moom mooy taxaw woo ma, ma ñëw, wala mu wàcc ma ñëw, ñu gisante, mu dem yoonam, ma dem. Parce que moom boo ko gisee, barke Serigne Touba Mbakke, Waly boo xaree xolam nag ma ciy fekk.
Waaw, da lay bëggee.
Daf may bëggee, mais xam na sama rôle man.
Gis nañ sax ba nga doon tooñanteeg moom ak ni mu la tontuwee, mu ngi mel ni ku bugg woon nga reetaan loo ko.
Waaw, parce que moom xam na ma ba pare. Moom dëju papaam Njaga Oro mi ngi may dégg, man lu may wax day am tur. Dëju papaam dama dem këram di ko jàllale, mooy sama photo boobu noonu ma solee lu zone li verte li, benn photo boobu laa am ak moom ak bu tey bii. Ma dem dëju papaam di ko jaale, mu xëcc ma, ma ñëw. Barke Rasulullah, Njaga Oro ngi toog, mu ne ma bu ñu amoon ñu mel ni yow kaat ci showbiz, kenn du frustré wu ci nitam, da ngaa mën sa nit, te man du ma toog journée bu ma la seetaanul. Mu ne ma du ma tëdd ci lal bu ma duggul snap seetaan la. Barke alxuraan, Njaga Oro may dégg, man moom Njaga Oro ak yàlla. Mu ne ma kon jàppal fi nga jàpp, parce que xam na valeur u nit. Waaye am na ñu bari ñoo xam mi nga ànd ak ñoom du nawloowu leen, parce que xam na ni gëmuñu dara, te nit da ngay gëm dara. Xam nga looluy àdduna, nit da ngay gëm dara. Tey am na yenn sa njaaxaanaay moo baaxul ngarale, da ngay gëm dara.
Si tamit seet na magam, am na lu muy apporter Sidi ci dem gi muy dem Zénith. Non seulement Wally ñaanal na ko, mais ci vidéo yi bi Wally di wax ak moom, da ngay gis ni Sidi dafa dem ba dafa am, dafa rassuré wu, parce que Wally def na ko demal, day fees, day neex, te boo ñëwee ñu ànd man ak yow dem Bercy, te booy dem Bercy yëgal ma ko, ma annulé samay agenda, ñu demandoo Bercy ma ak yow. Donc tey Wally rassuré na bu baax Sidi Diop, ndax ku ne xam na ni Zénith ku fay dem doon artiste di nga stressé wu, Boucher.
Non, artiste waaw, Sidi tey lu ko yéegoon yëpp wàcc na ko bi mu demee ci Pape Diouf, jóge fa Pape bi mu demee ci Pape Diouf, Pape Diouf na ko demal ci Wally.
Waaw.
Foofu Foofu la ko lépp wàcc.
ko wax.
Sidi moom addunaam fan la neexee, fi ko Pape Diouf ne demal ci Wally, foofu la addunaam neex, rassuré, ndax Sidi daa bëgg Wally. Sidi Diop daa bëgg Wally Seck. Ñun ñi nekk ak moom xam nañ ni Sidi daa bëgg Wally. Sidi moo tax Matar libéré ko, ne ko loo sentir ci Wally defal. Le 27, le 27, le 27 avril.
Avril, waaw.
Le 13 lañ toog réunion, mi ngi nii, Magóor a ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Ay Momar ak Prince, man Matar, suba kër Matar laa jëm, bu la neexee ngeen ñëw laaj ko ko. Ñu toog, ñun dañuy def réunion chaque 2 semaines. Ñu toog, ñu ne lan la ñuy réunion nii tey? Réunion ñuy wax di wax di wax di wax ba Matar ne léegi beneen bi ci topp nag bi may tëjee mooy le 27 Wally bi, damaa bëgg Sidi def surprise.
Matar moo wax lii.
Barke alxuraanu karim, man du ma fen.
Tey wax nañ ko ci kanamu Wally.
Man du ma fen. Sidi
Sénégal yi comprendre dañ naan Matar day dóor ci kaw Wally, day yàqal Wally, te loolu kuy defar la.
Matar, Sidi mayu ko Matar, Sidi mayu ko xaalis, Wally mayu ko xaalis. Matar, Wally yóbbu ko fenn, Sidi yóbbu ko fenn. Au contraire, moom moo leen mën a jariñ, ndax moom mooy promoteur bi, moom mooy producteur bi, moom moo leen di wane. Matar da ngaa gis mu feeñ, ñoom lay fësal, ñoom la bëgg ñu kii. Sidi Diop dërëmam du génn ci ay li muy sol, du fukki dërëm bu mu ci génnee. Matar ay jënd yére, Matar ay jënd dàll, Matar ay jënd tubéy, Matar ay jënd kawas ne ko am. Wally mii bu Matar nekkoon ak moom tey moo koy defalee noonu, soxlawul dara am. Mais kon dëgg moo am, ku am sa produit moom lañ lay wax, comme sa produit da ngay bëgg a xool noo ko jaayee rek, mais du bañeel. Matar xolam bi dara newu ci. Matar nit ku baax la, nit ku gore, ku bëgg Wally, ku ko fonk, ku ko naw. Te Wally Seck adduna ba mu daj, Matar la ci gën a respecté. Man maay wax ak yow, soo gisee nga xam ni Matar la gën a respecté, parce que jaar na ak Matar foo xam ne xam na ni Matar da koo yéene. Kon nag showbiz dof yi rek moo tax yenn dof yi ñooy nekk ci télé bi rek di jël affaire yi. Man bu ma gisee ñu naan Boucher ak a bañ Wally ak lii ak a soxor, dama naan man dof yi man na laay bañee nit. Ah, man su ma doon bañ ne damay dellu ginnaaw, te chaque jour maa ngi avancé, chaque jour nga gis Boucher en avant. Kooku xol la, yàlla xol lay fay. Tey li may def man su fekkoon xol bu bon la wala bu ñuul, kon tardé naa bu yàgg, ndax chaque jour nga gis ku tardé fii. Ñi seen xol bon chaque jour ñu ngi tardé, avancé ñu mètre. Man maa ngi dawal ci oto yi neex yi, maa ngi yor million ci compte yi, maa ngi créer ay emploi, maa ngi am ay kër, maa ngi tukki, maa ngi dem fu ma ne ci àdduna. Te loolu mooy teraanga yi àdduna di. Waa loolu bu sa xol bonee doo xam. Ñi seen xol bon ñuul amuñu loolu de.
Le 18 la ko ñëpp di xam.
Le 18 la ñuy xam ni.
Mais Boucher fii xajuñ fi nag.
Le 18 la ko ñëpp.
Incha allahu rabbi.
Ah mais Boucher nag, yow yaay borom Ndakaaru, nga bëgg ko indi fu ndaw fii.
Maay borom Ndakaaru. Waaw, léegi nag Zénith bi nag.
Am na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy def.
Barke Serigne Touba, xoolal eh. Non, taxawal.
Day yàq sa communication.
Non, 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 taxawal ma la, non, non.
Day am salaire chaque weer.
Damay am salaire, xoolal. Géejawaay.
Damay am salaire.
Géejawaay, taxawal ma la. Def nañ fi c'est Ketchup. Kër Massar c'est Ketchup. Comprendre nga? Malika c'est Ketchup. Barke Seexul Xadim.
Da ngay fay.
Billahi wallahi taala, barke Serigne Touba, non.
Yokkul de, ay projet la, parce que man fi mu nekk nii maa ngi jaay sama benn terrain boo xam ni dama koy jaay pour def ci entreprise. Xamul tax? Xamul tax? Pour Sénégalais yi nga xam dañoo bëgg a liggéey te mënuñu liggéey. Ndax fii daf maa yee, damay toog fii, plus de 1000 et quelques personnes dañuy ñëw chaque jour naan ma dañoo bëgg a liggéey. Yaa ngi dégg? Ba pare papa, da ngay gis mag bu la mag, mag bu la mag, papa naan la: "Papa, papa, damaa bëgg a liggéey." Nga xam ni kii bëgg rek nga jël ko, moo tax mu lay wooyee bàyyi, waaye magoo ko, nga yërëm ko, naxtaan ko ba te man fii fees naa, en attendant fees naa te mënuma fi jël kenn. Maa ngi jaay yenn biens yi pour investiraat ci leneen, incha Allah rabbi, pour ñeneen ñëw. Maa ngi lancé appel képp muy Waly mi, Waly Seck mi, Pape Diouf, ñëpp, Sidi Diop, nañ dem def ay affaires yoo xam ni c'est Waly, c'est Pape Diouf, lu ñu def baax na. Ñu dem bu dul restaurant sax, di ay affaire jus, affaire lu ñu def rek pour créer ay emploi, parce que loolu day dimbali doomu aadama yi quoi. Ndax man loolu daf ma yee fii, même bu ma fi amul fii mënumaa dundal. Man yàgg naa dund sans lii, te mun naa dund ba bëgg a dee te du ma am restaurant. Mais tey su ma ko wutee dimbali doomu aadama, te Yàlla jaamu Yàlla, Yàlla fu ne la koy def. Te yenn yi jaamu Yàlla, dimbali ay doomu aadama ñu ñëw. Am na ñaari nit yoo xam ne jël naa leen ci restaurant bi, soxlawu ma leen, parce que biñ ñëwee liñ ma wax mooy suñu yaay ñun ñoo ko yor, sama yaay dafa feebar am AVC, man maa ko war a nangam ak nangam. Xam nga yooyu moo tax nga leen di jël. Mais Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla dal góor gu suñu fan. Li may lancé mooy Waly, Waly, Waly laay waxal. Waly am na benn wax bu mu wax, neen day ñëw, nee na xam Waly dafa am date le 29. Loolu man du ma ci ànd. Bu mu teg dil, ñëw nañ dil, ñëw nañ foofu, wax nañ àdduna bi yëpp gis nañ ñëw na.
Dina ñëw.
Nay affaire yaramam daw na, jooy na, xam xol bi dafa gaaw a jooy. Léegi nag non, Waly, dama lay wax benn affaire, amul Waly si Waly, yow laay waxal yow. Déedéet, du ko annulé de, annulé wu ko. Moom soirée am 2 heures du matin la. Ñun yàgg nañoo tukki. Soirée am 2 heures du matin la, Zénith 20 heures minuit la, 20 heures minuit, 20 heures.
Ah, Waly day ñëw kon.
Waaw, da nga may déglu rek, waaye doo ma déglu.
Première partie am ñu ko.
Waly le 29 fu mu mënti ne day ñëw fanaan si Paris. Bu fanaan see Paris, emploi du temps, bu fanaan see Paris, moom Sidi bu yéegee 20 heures et demi Zénith taala tubaab, moom Waly 9 heures et demi mu yéeg dio ak Sidi, fekk Ndiogu Mbaye ak ñoom gap ñu ngi taxaw ci bunt bi teg seen oto. Allemagne Paris 2 heures de temps la, Allemagne Paris. Déglu mu baax, ñu yàgg nañoo tukki. 2 heures de temps la oto, gars yi mën nañoo dawal. Bu yéegee 9 heures et demi ak Sidi ba dio, lu mu bon bon moom mën na indi 1000 personnes Zénith yoo xam ni moom la ñuy seetaan si. Bu ñëwee 1000 personnes yooyu, bu ñëwee bu paree bu jaabar seen ñëw, ñu naan ko Waly yaa ñu fi indi yooyu garaaw yooyu am problème mu def ay affaire. Non, dama lay rek. Non, maa lay ba mu jàmm sant dafay affaire jàmm sant. Après mu génn 9 heures et demi, 10 heures ma góor, 10 heures ba 10 heures et demi mu lekk fa ay tacos kebeb yëpp, jàmm santeeg Matar suba teel, jàmm santeeg man ak yooyu noonu. Yaa ngi dégg? 10 heures, 11 heures mu yëg ci otoom boobu dem Allemagne, 11 heures, minuit, une heure da koy fekk ci buntu fu muy gérer soirée.
Yow li ngay wax nii.
Waaw.
Li ngay wax nii mooy Waly moom narta jouer événement.
Day gérer une heure fa la koy fekk.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Non, li may
Non, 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 da ngay déglu. Non, non, déglu, non, dafa am solo. Si wuy ma. Ketchup.
Waaw, léegi.
Waaw, non, waaw, doo ma déglu. Waaw, mais doo ma déglu.
Li ngay waxal nii wër na Europe yëpp. Temps bi laa ko wax.
Waaw, mais di nga ko wax.
Man wër naa Europe.
Mu may mu wax, mu may mu wax.
Waaw.
Li mu wax nii yëpp bu ko Waly defee. Waly du jouer événement am te Waly daa am événement le 29. L'essentiel, non, non, déglul. L'essentiel mooy gis ngeen kii, bu ngeen ko déglu, déglu ma wax la rek.
Événement bi.
Waaw, déglu ma wuyu.
Waroo taxawee nii tamit.
Waaw, mais déggoo li ma la wax. Waly daa am programme le 29.
Waaw, lu ma.
Am programme le 29. Waly na dem jouer ji programme am parce que Non, am na programme kat.
Jouer ko programme amul programme.
Non, ba jàmbur am na programme. Wuy ma.
Xaar moo la, xaar moo la. Waly am na benn wax bu am solo bu mu wax.
Mooy lan?
Nee na surprise dina am.
Waa léegi surprise boobu.
Kenn xamul War a ñëw wala warut a Tamit à tout moment.
Waa léegi waa déglu. Waa ne doo ma wuy surprise. Waaw, mais Mass, da ngay dal ñu waxtaan. Dama ni même bu fa surprise amee, Waly dafa am contrat, Sidi am contrat.
Sidi day dem Zénith le 29, Wally le 29 aussi da cee am programme. Jarut muy yàq programme am. Su waree dem jouer ji, na dem jouer ji programme am. Parce que non.
Kii dof la waa yow. Mais programme, man li may wax kii xamu ko. Waaw, programme am 2 heures du matin lay commencé.
Xam nga ni moom mii nag moo wérut moom.
Programme am 2 heures du matin la.
Jërëjëf.
Ah.
Wally daa signé yow ne la may ñëw buuse. Kon nag daa signé yow, lim signé yow, yow géré ko moo ko yorom nekku ci. Jeex na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Noonu daal day defar.
Eh Mbassa, yaay borom yàpp yi, jërëjëf.
Lu muy tëjee ak jox rendez-vous sénégalais yi tamit le 18 ñëpp ñëw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, sénégalais yëpp am jàmm, di woo sama nitu bopp yëpp, di woo samay kilifa, di woo ñëpp, di woo àdduna ne leen restaurant bi restaurant Sénégal yëpp la. Lekk moom maa ko fi dàq ci Sénégal moom.
Voilà, yooyu jaay yow ay dibi ak yoon.
Dibi day am, riz cantonné day am, day am ay poulet de sauté, poulet, lépp loo xalaat ci àdduna day am, tacos, pizza, hamburger yu set wecc te neex, shawarma pur bi. Ma collaboré ak Mbassa dibiterie, ñu war a liggéey. Yaa ngi dégg, dibi yu neex, limon, lépp lay am. Lu doy waar, lu doy waar laa la wax.
Chez Ketchup fa la nekk.
C'est que ba ngi Ouest Foire. Bu ma taxawee fii bu ma nee Ndiaga Euro, Ndiaga Euro daf may dégg. Mi ngi ne.
Da ngay bëgg a yàqal Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro lan laa yàqal Ndiaga Euro?
Grand sëñ bi waaw.
Non, Ndiaga Euro lan laa yàqal de moom?
Jaay ngay jaay.
Ndiaga day wecce xaalis. Ndiaga jaayul restaurant de, man mii maa jaay restaurant. Waaw. Tali Ndiaga Euro, Ndiaga Euro génne. Ndiaga su ma nee Ndiaga day génn. Mi ngi nee. Caam Teraanga suñu papa mi ngi nële. Dem naa fa, dem naa ci Ndiaga Euro, wax ko maa ngi ubbi fii. Mu ñaanal ma. Ñëw na fi keroog romb apprécier. Caam Teraanga dem naa fa, fekkuma ko fa, woo naa ko, jotuma ko, suba dinaa fa delluwaat. Mooy nekk mooy ñëw fii parce que man Mbassa laa collaborel, parce que moo ma jiitu ci liggéeyu dibi, moo ma indil booy yu may lakkal. Waaw, Mbassa.
Ñu ngi lay fekk fële Kër Madar rek.
Maa ngi foofu nii, ñëwal.